أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. صدق الله العظيم.
Ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku fi ñi fi teew ñëpp ci seen tur ak seen sant, di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla may ñu fekk jotaay yu mel nii yëpp, ndax jotaay bi jotaayu barke la. Beneen bi ci des, avant ñooy wax, ñi ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yu ñu jël suñu kanamu kilifa ak suñu kanamu magu daara, ndax Yàlla wax na ci Alxuraan: laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, bu leen di yëkkati seen kàddu ci seen kanamu kilifa, xanaa mu nekk loo xamante ni ndigal la. Te amaana bu fekkee am na bàkkaar bu ci nar a am, dina oyof, ndax ci ndigal lañ ko jëlee. Kon ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax. Jotaay bi li ko waral, mën nañ ni jotaayu barke la, jotaayu teraanga la ak jotaayu yiw, ndax Yàlla dafa dogal ñun ñi fi taxaw népp nekk produit Babou Salam. Ñu jàngee Babou Salam, yenn yi yàgg fi, ñu am fi ay magu daara tamit. Ñu gis ci suñuy magu daara, kenn ku ci nekk boo ñëwee da ngay def rôle bi la war ci daara ji dem, lépp nekk loo xamante ni lu rafet la. Kon ñun ñi topp seen ginnaaw gis yi nga xamante ni moo fi doon jaar ci ay rafet rafet ak ay baax baax, am na lu ñu war a jël ci ñoom. Te waykat ba danaan: fa innamal mar'u xadisun ba'dahu fa kun xadisan xasan liman waa. Waykat ba nee na nit koo gis ginnaawam am na lu ñu koy waxtaanal, la ñuy wax ca ginnaawam, soit mu nekk lu rafet wala mu nekk lu ñaaw, bu mu ci mën a nekk nag, nit ki moo koy liggéey. Kon loolu nga xamante ni gis nañ ko, ñu bëgg ñu nit jaar-jaar yu rafet yooyu ñu am ko, moo waral ñu am ay taxawaay yi nga xamante ni bëgg nañ koo taxawal ci école bi. Muy taxawaay yi nga xamante ni commencé nañ ko fee gis, ndax ñun li ma doon wax oustaz benn jour, ma ne ko am na yoo xamante ni nit ñi ñun am nañ détermination bi, mooy jéem a taxaw suñu daara, jéem a taxaw suñu école. Ndax fii kenn ku ci nekk li nga xam lu mu gàtt gàtt gàtt, bu la nit mënee gis di la naw ci wàllu xam lu mu tuuti tuuti, ginnaaw Yàlla Baabu Salaam nga ko amee. Bu la nit mënee naw ci xusnul muamala, jëflante bu rafet, ginnaaw Yàlla Baabu Salaam nga ko amee. Kon ñun ameel nañ njukkal école ba, njukkeel boo xamante ni bor la boo xam dañ koo war a fay. Nekkul kon dañ fiy jóge rek dem, ndax Yàlla wax na ci Alxuraan: wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Na ngeen di matal kóllëre, ndax kóllëre ginnaaw lay féete. Kon yii yëpp nga xamante ni ñun bëgg nañ koo taxawal ci école bi rek, muy liggéey yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jëm. Ñi ngi ñaan Yàlla, di sàkku Yàlla may ñu kàttan ak dëgër buñ ko mën a mottalee. Ñu amoon nag benn liggéey bu ndaw boo xamante ni taxawaloon nañ ko fi, ñu sekkoon kook suñuy magu daara ñoom ñëpp, mu am mu nekk initiative boo xamante ne bu rafet la, mu nekk xalaat boo xamante ne xalaatu mbooloo la, ñu doon ko doxal. Yàlla dogal ñu ubbi woon ci ay groupe WhatsApp, am xaalis boo xamante ni jotoon nañ ko cee dajale ci suñu ndigalu magu daara ñu ñëpp ñëpp. Mu nekk ñoo xamante ni nag commencé nañ ko ci génération bu njëkk ba ba génération bu mujj bi, kenn ku ci nekk am loo xamante ni def nga ko ci. Ñu ne woon lii kat dañoo bëgg liggéeyal ko école bi ci suuf, nga xamante ni dinañ mën a jënd karo defar ko comme nii, ak ci kaw yi nga xamante ni moom moo fa desoon. Ndax dafa am liggéey boo xamante ni doo xaar ki nga xamante ni moom moo la jàngal nga war a sàkku ci moom barke mu koy taxawee. Boo ko gisee nga xam ne lii manquement la rek boo war a taxaw, normalement war nga cee mën a góorgóorlu. Kon loolu moom moo ko waral, ndax ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk am nga devoir ci liggéey école bi, kenn ku ci nekk. Te liggéey école bi dafa nekk liggéey boo xamante ni du wàcc kenn. Ndegam ñii fi nekkoon mag di Papa Sey ak Oustaz Gueye, ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jiitu, ak Oustaz Lamine ak Oustaz Ousseynou, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mi ngi bay sawaat ba léegi te wàccagu la. Kon ñun lu ñu nekk nekk ndaw, Yàlla def ñu jóge fi, ñeneen nekk fi tamit, liggéey bi duñu wàcc. Kon liggéey Babou Salam noonu la demee. Ñu koy def nag ngir sàkku barke, ndax dañ ne xale kenn du ko ñaan, kenn du ko gërëm, dañ koy ñaanal. Defuñ ko ngir lenn nag, dañoo bëgg rek ngir sàkku seen ñaan, ngeen ñaanal ñu Yàlla, te xam ne lii am nañ détermination bi te bëgguñu ko fee yamale. Bëgg nañ ay liggéey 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 juddu ci, te insha Allahu rabbi taxawal nañ ko ñun ñëpp. Ndax Oustaz Ahmed Fall rek mi ngi doon wax sànq ne fële ca Caraba am na benn rabita boo xamante ne ñoom ñoo ko fa créé pour lu jëm ci wàllu liggéey école bi ak yooyu. Oustaz Babacar am na boo xam ne moo ko dirigé, ay ñoom mu Njaay, ñu Oustaz Maxta kii Moussa Sarr. Kon liggéey bi wax dëgg Yàlla dafa nekk début boo xamante ni bëgg nañ koo continuer.
Ñu ci sàkku ñaan bu baax a baax a baax, ndax lii suñu devoir la, dañ ko def ngir sàkku barke. Ndax kenn ku ci nekk fa nga jógee moom ngay tiitaroo. Tey ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi nga fiy dégg ñu am xaalis di taxaw seen daara, lépp lu ñu mën dàquñ ñu ko, détermination kese la, te am nañ détermination bi, am nañ dogg bi, te loolu lu mu mënul amul. Nit boo xësee ba am dogu rek, lenn moo ci des, xasm. Boo xësee ba am xasm rek, nga commencé utiliser sa détermination, Yàlla da lay jàppale. Kon daara ji suñ daara la, lépp loo xamante ne def nañ ko fi rek, dañ ko fee war a def, te barke moom muy lépp, dañ ko def ngir sàkku barke. Ndax Harouna Rachid dañuy nettali ne jamono ji muy nekk xalifa, dafa yóbbu woon benn doom ci daara. Bi mu ko yóbboo, sëriñ bi nekkoon nag moom di ko tarbiya waale ci wàllu liggéey. Ñu ne benn jour Harouna Rachid ne xaaral ma bett sama taalibe bi, sama doom ji, xaaral ma bett ko, ma xool nan la sëriñ bi di jëflanteeg moom. Nee dafa ñëw dugg si rek, fekk sëriñ bi di jàpp, doomam di ko sottil, te jamono jooju moo nekkoon xalifa. Sëriñ bi di jàpp, doom ji di ko sottil. Harouna Rachid taxaw ba si yàgg, mu ne ba sëriñ bi jàpp ba pare, mu ne ko: wax dëgg Yàlla, réccu ma lu ma fi doon indee sama doom, ndax xam-xam kese boo ko defee ci nit te amul barke, boo amul sens mën na sooxe. Mais gis naa ni daal am naa ci lenn lu ma naqari, lenn rek moo ma ci naqari. Lan moo tax bi nga ko joxee satala gi muy sotti, bàyyi woo ko mu lay raxasal say cër? Lan moo tax bi nga ko joxee satala gi muy sotti, bàyyi woo ko mu lay raxasal say cër? Kon nga gis ni kooku am na leneen loo xamante ne mu ngi bëgg xale bi am ko, lu muy lu dul xam-xam, muy barke. Te barke boobu ku la raw ci la rawee. Xoolal yow nag yi ñuy rey ak xar yi ñuy rey par gàmmu, reyuñ ko ci xaj, reyuñ ko ci muus. Te chaque gàmmu wala chaque màggal wala chaque tabaski nga gis ni liy dee ci ay xar kenn xamul nu mu toll, te ñooy ëpp li nga xamante ni moom moo fi nekk ci ay ginaar, moo fi nekk ci ay xaj, moo fi nekk ci ay muus. Kon nga gis ni loolu barke la. Kon barke lu mu mënul amul. Ñi ngi ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu rek te accompagne ñu, ndax xale boo gis rek, Serigne Babacar da daan wax naan jotaayu mag kese doyu ma, waaye tamit jotaayu xale kese doyu ma. Xale bu nekk kon day soxla encadrement, mooy mag mi nga xamante ni moom moo ko jiitu ci lu baax di ko ci mën a encadrer. Kon ñi ngi sàkku seen encadrement bu baax a baax, te xam nañ ni du ngeen ñu ci seetaan sax, ndax boobu ba léegi yéen a ngi ñuy accompagner ci liggéey bi. Ñi ngi kontaan ci loolu bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen gudd fan ak wér ba ñu mën taxaw lii ngeen koy fekk ay ati ati at ci barke alxuraan. Beneen bi ci des, ngeen ñaanal ñu tamit liggéey bi ñu mën koo saxal, continuer ko ba mu gën a yaatu, ndax loolu mooy suñu yéene, loolu kese moo ci suñu yéene. Bëgg nañ liggéey bi yaatu, te lii commencement la incha allah. Ndax am na loo xamante ni boroom kër gi oustaz du fi taxaw di ko wax, ndax bu ko waxee day naan day mel ni moom boppam lay défendre ak école bi. Kon ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo fi nekk di sàkku barke, xam école bi li fi nekk ak yiw bi fi nekk, kon loolu ñun ñoo ko mën a taxawee. Te boroom école bi doo ko sosoon ngir Yàlla, sos ko ngir daara, sos ko nag wees sox sa ngir Yàlla nag weesuwul yow nga jël say doom. Oustaz mi am na jour mu taxaw fii wax ñu ne ñoom jamono ji ñuy nekk ci daara ji daan jàng, ñoo xale taalibe yi ñoo doon yelwaanandoo, te jamono ji dañuy bàyyi seeni yaay ñuy togg añ bi, ñu gàddu seen pot romb leen di yelwaane. Xam nga kon loolu liggéey Yàlla kese ko mën. Kon loolu du fay, liggéey Yàlla du fay. Giim nag mën naa am giim bu demee ba nga xamante ni commencé naa muuru, nga ñëw xam bu mu tàkkaat, loolu moom moo ci am, mais benn dellu ginnaaw du ci am. Kon ñi ngi ñaanal ñëpp Yàlla, di sant képp képp koo xamante ne dugal nga ci sa dërëm wala nga dugal ci sa ñaq. Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax, di ci sant Oustaz Babacar, ndax xalaat bi ci moom la jóge. Kon kontaan nañ ci képp koo xamante ne rek membre nga ci Babou Salam, moo xam ki féete kaw ba ci gën a féete suuf, ñëpp def nañ ci seen xaalis, ñëpp def nañ ci seen ñaq. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen sant, di leen gërëm. Beneen bi rek bi ñu amoon mooy comme proposition bi nga xamante ne waxtaan nañ ci ba pare, mooy ñi ngi sàkku école bi, comme que dem nañ ba benn instant mag ñi fi nekkoon daanaka ñu ngi commencé wàññeeku, soxla nañ beneen li ñu proposé waxtaanee ko pare mooy bu ñu sañoon nga dimbali ci, jàppale ñu ci beneen génération boo xamante ni génération bu ndaw la, boo xam dinañ leen mën a tàggat, ñoo xamante ni dinañ miin liggéey école bi ba pare yor jikkoy Babou Salam, nga xamante ni buñ màggaaleeg loolu rek incha allah ñeneen ñi dikkaat ci ñoom dinañ leen mën a formé waat. Loolu daal lañ amoon lu ñuy sàkku ci ay proposition. Bu amee ay njumte ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax. In uriidu ila islah mastata'tu wa ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Ñi ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala ci jotaay bi. Lii nag ay xale yoo xam ne dañoo juddoo, dañoo nekkee ci école, dañoo nekkoon ci école bi, jàngee fi, maanaam defee fi seen lépp, formé woo fi. Ñoom ñoo amal idée bi muy fexe ba jàppalanteeg seen école, seen daara, ci loo xam ne wàllu financièrement la ci benn côté, muy xarakatu ukawinu nafsi li xidmatil islam fi Sénégal. Fii lañ nekkoon, nekk fi taalibe di yalwaan. Àjjuma gu jot ñu amal fi ab waxtaan boo xam ne dañ koy def, daan ci tàggatu, mu ñu daan dimbali ci lu baree bari ci wàllum jikko ak ci wàllum tàggatu ba mën a di yor di wax ci mbooloo ak yeneen yu ni mel. Loolu ginnaaw Yàlla ak xaraka bi nga xam ne moo nekkoon yaay ji, muy xarakatu subaanil muslimin, Loolu bokk na ci li nga xam ne ñu baree bari ci daara ji jóge nañ fi ba man fuñ nekk ci réew mi man di yëkkati seen kàddu, man di wax ak nit ñi. Ñooñu nag ginnaaw ba nga xamante si nii daje woon na nekk ci benn groupe, daan ci waxtaan, daan ci diisoo ba lii nga xam ne juddoo na ci, muy am mbokk yoo xam ni nee nañ kat daara ju nekk du demal boppam, lu dul ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo génnee ca daara jooju, ñoom ñoo ca jàpp. Ci loolu nag ci lañ mujjee ni ñun kat faaw ñu jël loo xam ni ñun ñoo koy engagé wu, mbir moo xam ne ñun ñoo koy tàmbali te du dakk. Ci loolu nag ginnaaw loolu bi ñu lancé mbir mi ci lu gaaw a gaaw, ci lu yàggul dara, instant bi matagul sax 3 mois, jot nañ cee dajale ab somme boo xam ni mën na 1 million 300, te liñ visé woon ëpp na 100 personnes, te mën naa ni fi mu toll nii des nañu bari ñu war a joxe, xaaj bi la ñuy door a am fi mu toll nii. Te ñu baree bari sax ñoo xam ne sóoraale wuñu woon leen dugal nañ ci seen loxo ci somme yoo xam ne séentu woon nañ ñu du fi gaaw a yegg. Kon loolu sant Yàlla la, te yëg nañ ni tamit début bu baax la boo xam ne tàmbalikaay boo xam ne bu ñu may mën a may espoir la pour ñu mën a yaakaar ne ci kanam dina gën a continuer. Di yëgal tamit di ko wax ñoom oustaz ni mbir mi sàkku na ñu jàppale ñu si, magu daara yi tamit ñu jàppale ñu si idée boo xam ne jàpp na ne tamit mën nañ ñu koo dimbalee ci ay xalaat ak ci yeneen mbir, ñu dimbale ñu si nga xam ne mbir mi du dakk, day continuer. Beneen bi tamit mooy daara ji du ñun dong la génnee, am na ñeneen ñoo xam ne jot na leen fee génnee. Ba nga gis ni kat am na ay groupe yoo xam ni ñoom groupe WhatsApp bi di nga gis ñi tuddee Rabitatu Tullaab Baabu Salaam fi xiri fii Canaba ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñi nga xam ne ñoo ñu gën a féetee mag. Di sàkku ci oustaz su fekkee mën nañoo def loo xam ne day gën a lien boo xam ne day gën a dajale yooyu yëpp, nga xam ne dina nga xam ne fii moom groupe bi bu mag lay doon boo xam ne ku fi dugalee dina xam ne Baabu Salaam a ngi nii. Nga xam liggéey bu fa taam bu yoo xam ne dañ ko déclenché wala kenn képp koo xam ne am na ay idées yoo xam ne da koy jox école bi, bu ko jaaralee foofu mën na ni ñëpp ñoo ciy tolloo point de départ boo xam ne ci wàllum li ñuy xam la, ci wàllum lu ñuy defandoo la tamit. Loolu tamit bëgg nañ ñu gën cee bay suñ waar, nga xam ni day gën a boole école bi, gën leen a dimbali ci wàllu liggéey boo xam ne dañ koy ànd di ko defandoo. Point yooyu jàpp nañ ni yu munta ñàkk la yoo xam ni yii école bi soxla na ko. Beneen bi ci des tamit ci wàllum niveau bi tamit, xale yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk nii ci daara ji, incha allah Oustaz Babacar Sarr ak Mourou Fall xëy na ñoom ñooy yor wàllum encadrement bi. Oustaz tamit incha allah ñi ngi koy sàkku tamit mu lu mu leen mën a dimbalee ci ay orientation tamit ñu dimbalee ko. Moo tax tamit idée boobu génn fi pour ñu indiwaat yeneen ndongo yoo xam ni ubbi bunt boo xam ne dinañ amaat yeneen ndongo yoo xam ne ñooy nekk ci école bi pour beneen jiil mën fee jóge, beneen génération boo xam ne dinañ fi jóge, dinañ ci juddoo, nga xam ne dinañ mën a yor mbir mi nga xam ne yor nañ ko. Loolu ay mbir la yoo xam ni sàkkoon nan oustaz gën cee jàpp. Di waxaat ba tey tamit ni mbir mi warul dakkee fii, warul jeexee fii. Dinañ continuer di def cotisation yi, donte ci beneen anam lañ koy defee, waaye mbir mi warul dakk, ndax école bi chaque instant day soxla wàllum finance, chaque instant day soxla wàllum idée, chaque instant day soxla wàllum jàppalante, day soxla wàllum dimbalante, moo xam ci xam-xam la, moo xam ci li ñuy jëlee suñuy poos la. Loolu nañ leen lañ ko ci yokk. Bu fekkee am na ay manquement ñu jox oustaz Babacar Sarr incha allah, moom mi nga xam ne mën na ne fi mu toll nii ci ginnaaw oustaz Ibrahima Sarr, moom moo yore, moom moo jiite xaraka bi nga xam ne mooy Ukawinu Nafsi, moom mooy njiit li. Ñoom oustaz Babacar Sarr, ñoom Serigne Diop, ñoom oustaz Latir ak Moustapha Ndiaye, ñoom ñëpp ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yenu liggéey bi, daan ñi puus nag ñi waa yor leen li, ku ci nekk ñu jox ko benn mbir. Xëy na ñoom lépp lu ci xam ne manqué na ci ñoom dinañ ko gën a leeral incha allah. Ginnaaw liggéey bi yegg na comme niñ ko gisee nii, pavé nañ école bi. Ci kaw tamit bu ñu yéegee dinañ gis ni karole nañ ko ci diir bu gàtt boo xam ni ndawi école bi yi fi juddoo ñoom ñoo génnee seeni dërëm dajale ko ngir jàppalee ko seen daara. Ñi ngi leen di jox di leen déclarer ni kat alhamdulilah, liggéey bi nga xam ni sumboon nañ ko, Yàlla jàppale nañu si ba nga xam ni sunu yéene kat sori na ci incha allah. Te moom ngeen gis nii di gaaral oustaz Pape Gueye, di gaaral mudir oustaz Lamine Sarr ak monsieur Sey ak oustaz Maguette Ndiaye ak ñoom ñëpp, di leen gaaral ni kat liggéey bi nga xam ne yéen a ko doon xaar ci ñun tàmbale nañ ko ba fii nga xam ne jot nañ fee toll, ñoo ko gisandoo. Di sant Yàlla subhaanahu wa taala, di leen wax ni kat ak ci kaw geeg yooyu yëpp, di leen wax ni kat liñ tàmbale woon ñi ngi nii di leen ko jébbal, di sàkku ci yéen ñaan, di sàkku ci yéen ay nasaay, ay conseil, Pour mbir mi nga xam ne tàmbali nañ ko te nga xam ne moom la ñu gis nii, Yàlla def mu gën a jëm kanam, Yàlla def mu gën a avancé. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo suñu sëriñ, suñu mag Oustaz Pape Gueye, mu wesaaral ñu ko ci képp koo xamante ne bii mi ngi ci, ndax wax dëgg Yàlla mooy suñu kilifa ci jotaay bi, ak mudir Moussa Sey. Di ñaanal Yàlla Cheikh Ibrahim Sarr mi nga xamante ne bii moo fonde lii, yàlla na Yàlla yokk leeram, te yàlla na Yàlla xare ko àjjana ya gën a kawe, te yàlla na bu ñu dajeek moom Yàlla bu ñu sëgg. Di wax rek ne amuñu dara lu dul kontaante ak mbégte, ndax wax dëgg Yàlla bu leen jàpp ne daaray Baabu Salaam Sarr la sant wala leneen la sant. Patrimoine la boo xamante ni bii boroom daf ko liggéey ci kàttanu Yàlla, du doole, du mën-mën, du dara, Yàllaa ko liggéey ba mu agsi fii. Wax dëgg Yàlla ñi fi bàyyi ñu mat a bàyyi la, Yàlla dimbali leen ñu àggale ko ba mu agsi fii. Donc kon nag yaakaar naa ne ñi ñu jiitu woon li leen waroon def nañu ko. Ñun bi ñu ñëwee tamit mën na am def nañu, mën na am defuñu. Yéen tamit ñi topp suñu ginnaaw mën na am def nañu, mais yéen vraiment da ngeen a prouvé. Kon nag lii ngeen def nii, yàlla na Yàlla dëgëral seen taxawaay. Lu ngeen man ren yàlla na ngeen man lu ko ëpp déwén, te Yàlla sàmm leen te barkeel seen liggéey, te xam ne nii rek la ko góor gi bëgge woon, nii rek la ko góor gi bëgge woon. Ndax moom bu sañoon daara ji dina yaatu yaatu boo xamante ne bii waxuma la réew mi, mais dina daj àdduna bi yëpp, te incha allahu dina daj àdduna bi. Kon nag bu leen jàpp ne lu ci waay def rek, jàppal ne wallahi alazim sa bopp nga ko defal. Bu leen jàpp ne kii lañ ko defal wala kii wala kaa, defaluñ ko kenn. Képp ku ci def sa bopp nga defal. Man de li ma leen di wax, nee naa leen dama jàpp ne daara ji lu ci waay def lu mu néew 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 man la ko defal, ndax man dama jàpp ne lépp man la war, ndax daara ji mu ma liggéey moo ma defar ginnaaw Yàlla. Kon nag man jàpp naa ne du ngor sax ngay dem sax di fàttali di fàtte daara ji, du ngor sax, du ngor ngay dem di fàtte daara ji. Li nga wax sànq ci kóllëre moom mooy dëgg, ndax wax dëgg Yàlla lu mu bon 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 suñu xalaatee daara ji rek xam ne am na lu mu def ci ñun. Te fu ñu dem, fu ñu gis lu ñu mën a nawe, toujours ci fii lañ ko amee. Defuñu fenn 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 ci àdduna bi, dugguñu fenn, fii la ñu dugg ak suñu kër. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, lii rafet na, sedd na xol, waaye jàpp leen ne lii ngeen def seen bopp rek ngeen ko defal. Kenn deful lu la mooy, kenn defalul kenn dara. Te wax dëgg Yàlla idée bi prouvé ngeen ko, def ngeen ko. Yàlla na Yàlla kàttanal leen te jàppale leen. Lu ngeen man ren yàlla na ngeen man lu ko ëpp déwén. Man de wax dëgg Yàlla xëy na sama xol bi moo sedd lool ba li ma bëgg a wax yépp mënuma ko wax, waaye maa ngi ñaanal Yàlla suñu mag yi fi nekk ak suñu kilifa gi ak ñi koy jàppaleeg ay rakkam ak ñëpp, Yàlla dimbali leen ba ñu taawu école bi ba mu gën a nekk ci école yi nga xamante ne ñoo gën a kawe ci àdduna bi. Yàlla na ko buur Yàlla def, parce que jàpp leen ne rek li patrimoine la, ku ci nekk rek sa bopp nga ci defal, ku ci nekk sa bopp nga ci defal, kenn du def lera di ko ci jeex, ku ci nekk sa bopp nga koy defal su ñëwee sey. Loolu daal mooy li nga xamante ne bii wax dëgg Yàlla su rafetee ci borom bi subhaanahu wa taala, su amee leneen lu ci kii tamit ngeen xam ne matik doomu aadama rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain. Ñu ngi gërëm Yàlla bu baax awalan, ndax lii tawfiiqu Yàlla la, ndax nit dina bëgg wala mu yéene ba tàyyi lu baax, waaye bu ko Yàlla defulul tawfiix mën naa bañ a bokk ca lu baax loola. Kon Yàlla tawfiixal nañu ay tawfiqiyaat yu bare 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 yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañoo war a sant, te sant ki war am fu mu yem. Bi ñu Yàlla baaxee ñu juddoo ci diine islaam, doon ay jullit, mu baaxee ñu ñu bokk ci famille yoo xam ne yu baax lañu, yu màndi ci alxuraan, ba yëg na seen njaboot dañoo war a dugg ci daara. Waaye Yàlla defal ñu tawfiix nag, Tànnal ñu daara ju ñuy tudde Babou Salam, parce que daara yi bari nañu, mais bii Yàlla ko tànn. Amu ci kenn ci ñun ko tànn. Yaakaar naa bi nga fiy ñëw da ngaa xëy juddoo fi, kon loolu tànneef ak Yàlla la. Wala sa waajur xëy indi la fi, kon loolu tànneef ak Yàlla la. Kon Yàlla moom nga xam ne moo ñu tànnal loolu, waaye tànnal ñu it ñu bokk ci ñi nga xam ne xëy na dañuy xalaatal daara ji ak di ko jëm a xitmaal. Génération yu baree baree bari bari jaar nañ fi, wax dëgg Yàlla. Ku fi jaar rek marqué nga sa empreinte nga dem. Waaye yéen li ngeen def nii dafa fés fés boo xam ne wax dëgg Yàlla xëy na itam ndimbalu Yàlla la. Damay faral di wax ne man nanguwuma kuy wax naan jàmbaar amul. Da ngay dégg ko naan jàmbaar amul, ndimbalu Yàlla. Ma ne déedéet, jàmbaar ju Yàlla dimbalee am. Yàlla du dimbali ko dul jàmbaar. Yàlla jàmbaar rek lay dimbali. Ndax loolu boo ko waxee kon ñëpp dañuy yaafus. Boo ne jàmbaar amul, kon na nekk ñëpp, na nekk ñëpp nekk ay yaafus. Jàmbaar am na, waaye jàmbaar ji nag Yàlla koy dimbali. Kon yéen mun naa ne kon jàmbaar yu Yàlla dimbali ngeen ba ngeen réaliser lii ci temps record, temps bu gàtt la xam naa ne. Waaw, ndax bi ñu ma ci kii bi ma koy informé ak bi lii di pare, wax dëgg Yàlla diggante bu gàtt la boo xam ne Pastef ak li sëñ bi wax azm xazm, ñaar yooyu moo waral lii yaakaar naa ne. Kon li ba màggat wax lay wax, man damay wax ne Baabu Salaam lu fi waay def man mi nga ko defal, Yàlla xam na ko. Waaw, lu fi waay def rek man mi nga ko defal, ndax Yàlla dañoo nattoo ñu bokk ñi fi jëkk te àlluwa ne baa. Kon defe naa ne ku ñëwati ne baa loo fi def ñun ci suñ compte ko def daal. Waaw, ñun dañ leen di gërëm ndax lii ñun ngeen ko defal. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Wax dëgg Yàlla nag bettuñu. Waaw, ndax génération yi dañ fi jaar ñun yëpp, alhamdulilah, Yàlla dimbali na gën a yàgg yëpp. Daanaka dañ leen di xool, di xool par génération ñuy dem, di xool par génération, mais seen génération bu mujj bi moom dafa am beneen mise, moom dafa am beneen mandarga boo xam ne sax dañ koy xàmmee nag ci vraiment taxaw ci daara ji, liggéeyal daara ji. Ah, man ku ma gis ci yéen rek li may jëkk xalaat rek mooy gis la nga yan jóg fajar gi yanu fi bale, maanaam mage woo ko, amee woo ko xam-xam. Waaw, waxtu wu nekk yaa ngi jàpp ne da nga war a baleel. Ba ngeen di bale laa xam ne ñii di bale buñ sañoon ñu def fi loo xam ne dootuñu ko bale. Kon man dara surprendre ma ci, dara bettu ma ci. Kon ci làmmeñu dongo yu mag yi ñun ci lañ leen di ñaanale, ndax sëñ si nee na gone doo ko gaaw a gërëm, boo ko gërëmee teel koo gërëm mën naa mu gis boppam. Waaye dañ leen di ñaanal tawfiq ba liggéey bi am istimraariya, nga xam ne dafa nekk liggéey boo xam ne dafay nekk ilal abad incha allah rabbil alamin. Ngeen formé ci ay xale, ñooñu formé ci ay xale, ñooñu formé ci ay xale ba fa tabarakallah. Ndax Yàlla dafa yaatu, Yàlla dafa yaatu mbaax. Sa saar mi ko fondé daana ko wax, danaan nit danaan yalwaan mu génne juróomi dërëm jox kenn, kooko jox kenn, kooko jox kenn, mu bari lool ba soo ko yegg ci taalibe bi mu ne Yàlla baax, ñi jaar ñi juróom yi jaar ci ñoom ñëpp Yàlla fay na leen. Kon Yàlla noonu la baaxee. Waaw, benn juróom a génn kenn ko joxe, waaye ñi ci laal ñëpp jottali Yàlla fay na leen. Kon yéen itam ñu ngi ñaan incha allah xale yu bari sofu ci seen liggéey, jaar fi ngeen war a jaar. Lii day firndeel li màggat wax rek. Gis nga fii patrimoine islamique la, patrimoine la, man alalu Yàlla la. Alalu Yàlla nag ku ca gën a xejj la muy tekk mooy da ngaa sopp Yàlla. Lii alalu Yàlla la, parce que borom moo ko liggéey may ko Yàlla. Moo tax mu ne bul def mukk ba jàpp ne ma sàmm nga koy defal wala ma demba, mais Yàlla nga koy defal, parce que borom da ko may Yàlla. Waqf la, loo xam ne waqf la nag defe naa mooy alalu Yàlla. Kon lu ci waaye def rek jàppal ne Yàlla moom nga ko defal incha allah. Wax dëgg Yàlla itam lii day firndeel ne yërëm ngeen Lamine, yërëm ngeen ñi ne ci bopp bi Ousseynou ak ñooñu. Waaw, ndax lii ñoo ko waroon def. Waaw, mu metti lool, jafe lool, ndax li ñu boot dafa bari, li ñu yenu dafa bari. Yéen ngeen xëy yéen soulagé leen ci lii. Yëg naa ne Lamine ni ngeen ko yërëm yërëm da leen mujj yërëmaat. Waaw, keroog sax damay Lamine daal vraiment dafa diplomate, ci sama xel laa ko wax nag, waxuma ko, ndax damaa gis xale yi sonn ci indi kii wàcce, mu ne ci bureau bi itam dañu ko bëgg a karo, mais maa ko na koy defar. Maanaam ça veut dire que moom dem na ba commencé yërëm xale yi sax, am lu mu ci bëgg a def. Ma ne waaye yow doo bàyyi xale yi def lépp ci sama xel. Kon li ngeen ko doon yërëm yërëm, moom it yëg naa ne wëlbatikuwaat na ba yërëm leen ci. Kon yàlla na Yàlla jàppale ko, yàlla na Yàlla dëgëral ko mook ay rakam yëpp. Vraiment lii moom lu ñuy bég la, ndax man wallaahi damay wax ne daara ji lépp lu ci waaye def mu koy defar, loolu kontaan naa ci, su ma la ko waxee ak su ma la ko waxul. Lépp lu ci waay yëkkati mu yàqu moom damay xeex ak yow moom. Waaw, parce que du ma nu mu yàqu, ndax damaa jàpp ne man dama doyee di ñàkk solo lool, ñàkk xam-xam lool, waaye fu ma tourné ci àdduna bi nit ñi jox ma cër.
Lu ne lu ne dama ko ci am. Dem naa ci Makka, def naa ci lu ne, te lépp Babou Salam gii la. Waaw, man mosuma fayeeku salaire, mosuma am bulletin de salaire, yéen a ma ëpp sens. Mais alhamdulilah rabbil alamin, lu ne lu ne lu ne Yàlla defal na ma ko ci ay suturo, ay tranga, ay connaissance, te wallahi lu ma jëlee fii la. Kon loolu dañ ciy gërëm Yàlla bu baax, di ci gërëm ki nga xam ne moo ko fondé woon, Cheikh Ibrahim, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla yëgal ko lii ngeen def, ba mu yëg ne dëgg-dëgg ginnaawam bandang, ginnaawam bandang, Yàlla na ko Yàlla yëgal. Yéen itam Yàlla taxawu leen nag, incha allah rabbil alamin, bi isnillahi taala. Incha allah day am yeneen génération yu ñëw, parce que xale yi mënuñu lu di topp ci ñi seen kanam rek. Yéen li ngeen def nii, xale yi ko fekk ñu ngi koy xool, ñoom bu ëllëgee dañ koy defar. Parce que man li ma gëm mooy daara bu nekk xirrija ñoo koy defar. Daara Kokki daara la boo xam ne li mu yor ci sar si kenn xamu ko, mais ña fa génn ñoo koy yor, ñoo koy defar de. État joxu leen dara, keneen joxu leen dara. Soo demee daara Fass Touré, naf shay la fa nekk, ña fa génn ñoo ko fay def. Babou Salam jiit ñi fi génne, bu ñu xeeb seen bopp, incha allah lu ñu bëgg fii mën nañ ko am bi iznillahi taala. Bi iznillahi taala lu ñu bëgg fii mën nañ ko. Mën nañoo dem ba xalaat ne kër gii sax ñun dañuy jënd beneen kër ci koñ bi, lépp bokk ci daara, ñu toxal leen foofu. Pourquoi pas? Te aka yomb, aka yomb, wallahi aka yomb te jàpp ni. Donc kon bu leen xeeb seen bopp daal, ci gàttal, bu leen xeeb seen bopp. Fi ñu toll nii, góor ga doon wax ne ab jullit as gor warta wax ne mënuma ko wala attanuma ko. Mu ne nee na bu ñu la yenee aw ñay mu dis gann, ñu yëkkati aw fas bëgg caa teg, ne la bismillah teg leen ci. Nee na boo nee bërët rek da nga koy yëkkati. Ndax lan? Dogu, dogu. Foofu laay tëjee nag. Sa Sarr moo ko daan wax, moo doon wax ne sëñ daara bi daa woo dongo yi ne leen: waaw, damaa bëggoon ngeen yëkkatil ma jànk bi. Jànk mooy néeg bu ñu ràbbi ci suuf ba pare war koo yëkkati teg ko ci jën yi. Xam day xaw a diis nag. Ki mu njëkk a woo, xam naa ne mel ni man dal ne: ah sëñ bi, lii ku ko attan? Maam jàpp na ne ñi fi ne attanuñ ko. Sëñ bi ne ko: waaw, wool ma diw ak diw ak diw. Mu woo ñi muy woo ñëpp, ñu taxaw. Moom mi ngi sëñ bi waxoon loolu, mu ne attanuñ ko. Mu ne ko yéegal ci kaw puj ba, puj ba mooy la ca kaw, nga am defal ma fa nangam. Mu yéeg di ko defar, mu ne gaa yi jàppale ñu yëkkati waale ko. Moom Oustaz moo ko doon nettali. Kon maanaam bul ne mënuma, ki ne mënuma moom teg ko ci kaw yëkkati waale ko moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, summa alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, ndax dañuy wax ci kasketu taalibe ci daara ji, duñu wax ci kasketu directeuru daara ji, taalibe ci daara ji. Damay wax ni képp ku Oustaz Ibrahima Sarr jur, war ngaa jël kasketu njureel ga teg fële te sol kasketu taalibe ji. Kasketu Oustaz Ibrahima Sarr moo la jur, kooku tànnaloo ko sa bopp. Oustaz Ibrahima Sarr tamit tànnalu la ko, Yàlla moo la ko tànnal. Yàlla moo dogal ni moo lay jur, yow mënoo ca dara, mu mënu ca dara. Kon booba moom da ngay jël nag bi nga xam ne nag da nga naan bii moom maa ko engagé sama bopp. Bi nga engagé sa bopp nag mooy casquette taalibe ji. Man foofu laay, man toujours moom laay teg ci sama kanam, ci lay doxee, ci lay doxee. Moo tax may considérer sama bopp toujours taalibe ci daara ji. Toujours xale yi di ma yërëm ci toogal bu ñu liggéey, oustaz yow dañ lay ñaan ngir Yàlla bul jug, toogal. Waaye li may giir su may giir, maanaam taalibe gi moo may giir, ma jógaat di ñaq fa ñëppi ñaqe, di sonn fa ñëppi di sonne. Kon liggéey bi yéen a ko recevoir, man fii laa féete incha allahu taala ci xale yi. Di présenter rek keroog bi Oustaz Babacar ñëwee, defe naa ni ak Mouhamed Seck mu ni de, ak Mouhamed Seck defe naa ñoo ñëwoon ci man ak kan. Waaw, yéen ñaar ngeen la xale yi yebaloon ci man, ñu fekk ma fii guddi ci bureau bi, ne ma ñun xale yi day dañoo réunion woon, bëggoon nga may ñu ndigal ñu barkeeloo suñu ñaq ak suñu liggéey ci daara ji, defar fii ba mu baax mel na mu war a mel, defar ci kaw ba mu mel na mu war a mel, karle ci biti. Déedéet sax fii sax la ñu waxoon ak fële.
Ma ne leen alhamdulilahi rabbil alamin, jox naa leen ci ndigal. Man de damaa mënul naa leen kaay leen def, kaay leen liggéey, mu mel ni ay taalibe laay woo ak wuti taalibe. Du ma ko mas a def nag, kaay leen def du ma ko mas a wax. Waaye nag ku ñëw ne damaa bëgg a def, ma ne la ma ubbi la bunt yëpp, ahlan wa sahlan. Waaye du ma woote mukk naa leen kaay leen def, ndax boobaa day nuru leneen lu may woote. Comme ñëw ngeen, bismillah, ñu ñëw. Ah, bi ñu ba ci biir tamit sax sax ma sasaat leen, comme xës nañ ba ñëw fii, dañoo xalaatoon di ay carreau, comme carreau simple yi ci biti lay war a ne. Di leen ba ci biir, ma ne leen noo, fii pavage moo ci gën, carreau day ritax te fii day faral di tooy. Maa dem laajte samay pavage, pavage cher. Ma leen ah, devis bi ma leen joxoon, ñoom ñoo mënoon utal ñu ku ñu defal devis. Ma leen devis ba day yokk, carreau mënatu la nekk, pavage man laa fi xalaat. Laajte waa ko mu gën a cher, ñu ni baax na, nañu wakkilu ci Yàlla. Mbedd mi bokku ci woon fële, ma ne leen mënuñoo defar fii ba pare fee di ñaaw, nañ ko ci boole, ñu boole ko ci. Alhamdulilahi rabbil alamin, ba Yàlla defar lépp yegg tey. Kon loolu ma leen koy présenté. Teen bi xalaatuñ ko woon, waaye yéen ñëpp xam ngeen fii ni mu daan tooyee guddeeg bëccëg, ñii di menace di fo ku dugg ci école bi tooyaay bi ngay njëkk a yem. Ba keroog alhamdulilah Mamadou ñëw fi mun Njaay ne man daal woo ma téléphone ne damaa jaar daara ja fekkuma la fa, ma fekk xale yi di liggéey, waaye bu ñu defaree ba pare de te teen bi continuer tooy dina yàq taar bi, nañ wàcce teen bi. Suñ ko wàccee maasale ko, man am naa pompe sama kër, ma jox leen ko ñu dugal ko ci, ngeen wut réservoir ci kaw, wàcceel ko ay robinet fii, léegi tooyaay bi jeex. Ñu wax ko xale yi, xale yi bismillah, nañ ko engagé waat, ñu engagé defar ko réservoir bi. Alhamdulilah rabbil alamin, mi ngi ci kaw ba lépp mel nii tey ni mu mel. Kon ñi ngi sant ñëpp, boole seeg fay ouvrier ba pare summi ko waat, ñoom nekkaat ay manœuvre ci biir liggéey bi, ñoom xale yëpp summi ko waat nekkaat ay manœuvre, décapité, toj li fi newoon, génne ko, tibb suuf si, ànd ak maçon yi, ànd ak ñiy carré di liggéey ñax, nga yaakaar ni ñii ay ouvrier lañ. Loolu tamit ba leen seedeel ni ñoom ñii def nañ ko fi, randal bagage yeeg coono bu nekk dañ nañ ko fi fii ci jamono yii weesu, ba lépp wax dëgg Yàlla mel ni mu mel. Ñi ci def seen alal it wax dëgg Yàlla, léeg-léeg am ku ñëw génne som bu takku jox ma, ne ma joxal, defal ma ko ci liggéey bi, bëgguma koo jaaral ci xale yi ndax bëgguma ñu xam ne maa fi def. Kon ñoom tamit ñi leen di sant, ndax yooyu tamit ñu fi leen dox. Waa Babou Salam diaspora ñoom tamit ñu sasoo woon at bu jot kenn ku nekk am loo joxe, ba am ci koo xamante ne sax bi muy joxe cotisation annuelle am dañ lii mooy suñu keesu diaspora bi, lii mooy lii moom joxal ma ko waa liggéey bi, ñoom ñëpp pour bañ a di lim, ndax ñoom ñëpp dañ fay joxe te xëy na jot gi mayewu ko, te ñëpp dañoo def rek wax dëgg Yàlla te Yàlla tax. Kon ñoom ñëpp ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ba lii nii léegi lii lañ ko joxe. Kon ci sous groupe yi fi am ñi jaar Babou Salam te nekk Thiénaba, Oustaz Mouhamad moo leen jiite, moo wax leen ko ñun tamit ñi ngi dajale te bokkul ak mag ña ñoom ñii rek seen classe gi. Léegi la ñuy soog a yónnee ci suba si li ñu yónnee Mouhamad Fall muy 100 000 francs, léegi suba si nii lañ ko joxe. Kon alhamdulilah rabbil alamin, liggéey bi mi ngi dox. Waxuma leen ko sax ñoom ñii, waaw, ba ci yaa saydaa yi ñoom bi groupe, benn groupe bu tudd ñun tudd seen bopp yaa saydaay Babou Salam, ñun tamit ñu dajale seen as tuut mu nekkoon 125 000, yaakaar naa ni ñu indi ko jox ma, ma jox leen ko. Lu am ñoo xam ci man la ñuy jaarale, ma jël daal leen di jox. Ñeneen ñu bari nag su ma leen ko waxoon, ndax ñi ngi daan dëkke sonn, maa ne wax yellul ma leen kaay leen xale yi def nangam sax di leen sonnalaat. Ku mel Yàlla xam ne màggeen mi dem naa ba liggéey bi xaw a egg, ma doog koo yëgal sama yëgal gu bopp, ngir coono yu bari yoo xamante ne xam ne su ma waxee tamit dana ci xiraat indiwaat ci yeneen coono. Ma ne nañ bàyyi xale yi liggéey rek, nañ bàyyi xale yi liggéey rek. Kon wax dëgg Yàlla liggéey bi kon fii la ci xale yi jaar ba egsi fii nga xamante ni foofu la yegsi. Waaw, waa Amérique yi ba tey, waaw, Babou Salam school mooy ñi nekk sa Souleymane Ndiaye fële ci Amérique, ñoom tamit di dajale seen wàll, am fu ñu ko jaarale mu ñëw. Kon ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñu leen sant. Léegi nag li ñuy wax ci groupe yi, alhamdulilah, xëy na bu ñu liggéeyee ba ci kanam ñu war a toog nag Sous groupe yëpp daje nag, am nag léegi benn groupe bu mag boo xamante ne nag léegi groupe ndaw yooyu teewul mën na continuer, mais ay génération lay nekk. Babou Salam génération nangam, génération nangam, Babou Salam mën nañoo dajale sax ay génération maanaam yu bari, tuddoo ko benn génération. Du dëgg? Babou Salam génération tel, Babou Salam génération tel. Am nag benn bu mag boo xamante ne nag léegi ñoom ñooy nekk léegi ca kaw saytu liggéey bi. Ñoom ñooy daje léegi xool ni war nañoo liggéey nangam, ñu dajale nag kenn ku nekk nag li dem ci sa waa génération, tibb fa la ngay tibb, indi, yëgle waa génération yi di daje di liggéey di indi. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi dafa dikk ci benn jamono. Jamono bi mooy yéen ñëpp xam ngeen ni ñun baaxoo woon nañu at mu jot ñu am chantier. Bureau bi ku ne xam na ko, at bu jot daanañ am chantier. Waaye bu ngeen seetloo 2 at yi ñun taxawaluñ chantier. At bu jot vacances dañ daan def chantier. Bi fi mujj liggéey defe naa mooy bi ñu kuulee ñetti néegu, ñaari néegu daaray ñàgg bi ak mbaar mi. Mais nag 2 at yi amuñu chantier. Lu tax? Covid bi fi jaar, feebar bi fi jaar, feebar bi fi jaar, daara ji toog 8 mois, defe naa sax 9 mois, 9 mois, mars ba novembre, 9 weer yoo xam ni daara ji amul activité, liggéeyul, dara dugg siwul. Lañu waxuma sax la daara ja épargné woon pour xale bu école ubbee ma def ko chantier, waaye da koo def ci dundu daara ja kër gi ba dem di lebi feneen, di wuti, di indi, di teg ci daara ji. Te loola ba léegi amaana mi ngi topp daara ji. Alhamdulilah, Yàlla dafa na mi ngi woyof, woyof na bu baax a baax nag, wax dëgg Yàlla, ak ndimbalu Yàlla juñ ci àndal ju mat sëkk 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 sëkk. Ba tax na moo tax 2 at yëpp dafa ñu chantier. Waaye ren alhamdulilah, Yàlla ne alhamdulilah di ngeen am chantier, te dem nañ ba école tuuti des ci far Yàlla indi lii. Kon ah kay, kon am nañ chantier. Kon ah kay, alhamdulilah rabbil alamin, am nañ chantier. Kon moo tax suñu xol sedd na, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax. Kon ñii doon wax, Oustaz Maguette, Oustaz Pape Gueye, seen kaddu, kaddu yu bureau bi la, kaddu yu parents d'élèves yi la, kaddu yu magi daara ji yëpp, kaddu yi njabootu Oustaz Ibrahima Sarr la, kaddu yi képp koo xam ne takk nga ci daara ji, bala sax ma ngeen sax kaddu yi ñëpp la rek, kaddu yi Babou Salam lañ. Kon ñoom ñoo réceptionné liggéey bi. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen, Yàlla na lii gën a jëm kanam, Yàlla nañ ko Yàlla subhanahu wa taala fay, bindal ñu ko ci suñu midaanul xasana. Kaddu yooyu daal laa amoon ci ay témoignages yi nga xamante ni jaar naa fa ak ñoom tamit pour ma leeral leen ko, pour loolu ngeen mën koo xam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon.